Non, du ci caaxaan nga may éliminer. Lépp loo génn wax ko te du dëgg, boo génnee 1 heure du matin, dinaa génn 2 heures du matin. Boo génnee 4 heures, dinaa génn 5 heures. La preuve, bërki démb, kaddu yi nga fi wax dene dañu falsifier ay données économiques bu Sénégal, da nga ko def, ma génn ne waxoo dëgg. Tey jii suñu Borom jox na ma raison, parce que le nouveau représentant du FMI à Dakar, de manière très claire et certes diplomatique.
Ooy, bëggee naa leen, mbokk internautes yi. Bougane Gueye Dany moom mi doon sàkku pour ñu woo ko tout le temps, di sàkku pour ñu convoqué ko, convoqué nañ ko. Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne à chaque fois daf doon wax ne faalewul Ousmane Sonko, moom Bougane Gueye Dany convoqué na ko, convoqué nañ ko. Lan lañ ko convoqué nag? En fait kenn xamagul, waaye daal ñàkkul ne wax yu ñàkk teggin yi nga xamante ne mu ngi koy wax, loolu lañu ko convoqué. En tout cas daal, moom Bougane, gis ngeen ci vidéo bi ma leen may, muy wax lu nekk naan Ousmane Sonko faalew ma ko, lu ne mu wax ko. C'est-à-dire que moom xamoon na ne dinañ ko convoqué, parce que moom moo bëgg ñu convoqué ko. Moom nag dafa bëgg a jouer ci sentimentalu sénégalais yi, que ne buñ ko tëjee dina am mbooloo. Déedéet, dëkk bi dafa am régime bu bees bu fi ñëw. Régime boobu noonu amaguñ fi temps buñ leen di critiquer. Soo boole woon Joe Biden, Trump, Macron, Sonko, Diomaye, ñoom ñëpp ñu ñëw nekk benn président, mënuñu defar Sénégal ci 6 mois, c'est impossible. Donc moom dafa war a am respect. Woo nañ ko nag di ko déglu pour am ay kàddu yuñ koy laaj, waaye woowuñu ko pour tëj ko wala di ko denc ci kaso bi. Moom li mu foog amul, te woowuñu ko pour tiital ko. Dañ ko woo pour wan ko ne ko yoon dafa am nu muy doxee. Est-ce que yow mi may déglu woo nañ la? Déedéet. Keneen ak keneen woowuñu ko, c'est parce que waxul lu ñàkk teggin. Donc moom nag, boo gisee ñu woo ko, c'est parce que dafa mérité sax ñu woo ko, parce que amul yar ci li nga xamante ne moo di ñoom ñoo fi nekk. Kàddu yu ñaaw la yëkkati di ko teg ci ñi fi nekk, te loolu du respect. Donc maa ngi leen di ñaan ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.